Di Madiama Niang moo leen di nuyu, di yëkkati su ay kàddu rek di ko jëmale ci kàddu yu doy waar, kàddu yu ñaaw yi nga xam ne kii ñuy wax Ibrahim Aïdara wala Ibrahim Diallo te ne shérif la, moo xam nekk na ko, moo xam nekku ko, yëkkati na ko. Kàddu yi day yaakaar naa ëpp na di yëkkati. Ka ko yëkkati it ëpp na di ñàkk teg ay daan ci réew moo xam ne dañu ne réewu yoon la, état de droit la ñu wax. Ci réew moo xamante ne si dañu ne ay xeet yu baree bari ñoo fa nekk, ay askan yu baree bari ñoo fa nekk. Ñii ay joolaa lañ, ñii ay séeréer lañ, ñii ay wolof lañ, ñii ay pël lañ, ñii ay saraxule lañ, ñii nangam, ñii nangam, ñii ay soose lañ. Réew moom nga xam ne ay làkk yu wuute dafa nekk, muy li ñu tuddee diversité ethnique, waaye li ñuy tuddee diversité culturelle, sunu ay aada ak sunu ay cosaan léeg-léeg mu wuute, léeg-léeg mu am yoo xam ne ñoo ko bokk. Waaye diversité linguistique ci sunu ay wàllu làkk mu wuute. Réew mu mel noonu nag, bu fekkee dañ fay yëkkati kàddu yu mel nii, di kàddu yu ñaawe nii, di ko jëmale ci wennaw askan, ci wennaw xeet, dëgg-dëgg waa yoon war nañoo def seen liggéey, war nañoo def seen liggéey. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne kàddu yi nga xam ne Ibrahim Aïdara mi wala Ibrahim Diallo mi, nuñ ko mën di tudde, yëkkati na ko, kàddu la yoo xam ne bari na réew yu mu taal tey, bari na réew yoo xam ne ay réewu Afrique la tey, suba ngoon, guddeeg bëccëg, ña nga nekk ci ay conflit, ña nga nekk ci ay guerre. Te la ko waral mooy kàddu yu mel nii yoo xam ne nit daf koy yëkkati jëmale ko ci benn communauté wala mu jëmale ko ci benn askan, jëmale ko ci benn communauté wala mu jëmale ko ci wenn askan. Te mbokk yi, nañu bàyyi xel ne Yàlla suñu boroom bind gim bind nit ñi wuutale leen, def ñi góor, def ñi jigéen, def ñi ñu dëkk Afrique, def ñi ñu dëkk Europe, def ñi ñu dëkk Asie, def ñi ñu dëkk Amérique, def ñi ñu dëkk fee, dëkk fee. Ci biir réew yi, ci biir continent yi, Yàlla bind ay askan, ay xeet yoo xam ne xeet yu wuute la. Loolu, diversité boobu am, dafa war a nekk lu ñu tuddee source de complémentarité, mooy source de complicité, mooy dafa war a indi ak mottalante ci suñ biir, waaye warul nekk source de divergence, source de conflit, warul nekk loo xamante ni si day tax ñu xiiroo ak ŋaayoo ak di wuute ci sunu biir, waaye dafa war a indi ak mottalante. Yàlla nee na: yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu. Daan ni nag: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd fi yéen fa Yàlla mooy ki ci gën ragal Yàlla. Kon ku la gën a ragal Yàlla, na nekk pël ba, na nekk séeréer ba, na nekk wolof ba, na nekk soose ba, na nekk joolaa ba, kooku moo la gën. Ku gën ragal Yàlla moom moo gën. Ku gën ragal Yàlla moom moo gën. Te nag nañu bàyyi xel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca xutbatul wadaa ba, ba muy tàggatoo ne: la fadla li arabiyin ala ajamin illa bi taqwa. Ki nekk arab gënul ki nekkul arab. Lenn rek moo war a mën a tax mu gën ko, mooy ak ragal Yàlla. Kon ku la gën ragal Yàlla, kooku moom moo la gën. Moo tax sëriñ bu mag bi doon na wax ne: wala tatlubu alkarama bi gayri taqwa, fa inna alkarama huwa taqwa. Bu leen sàkku ak tedd nga ci lu dul ak ragal Yàlla, ndax jëmmi tedd nga mooy ak ragal Yàlla. Kon ku amul ak ragal Yàlla, amoo ak tedd nga. Ku la gën ragal Yàlla, moom moo la gën, moom moo la gën.
Ku la gën la jikko moom moo la gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon al birru xusnul xuluq. Buñ ne nit daa baax, daa fekk jikko ja daa rafet. Waxoon na ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan. Ki gën a gëm Yàlla ci jullit ñi mooy ka ca gën rafet jikko. Waxoon na ne inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqan. Bokk na ci ñi gën ci yéen ñi ci gën rafet jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp xam nañ ne askan wi mu bokkoon askan wu tedd la, te moom waxal na ko boppam ci ay tànneef, ay tànneef, ay tànneef la bàyyi ko. Waaye bi ko sun boroom di indi wàccuwaayam ak di ko tagg, tagg ko ci aw askan, daf ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ci jikko la ko tagg. Taggaat ko feneen ci jikko ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Kon daf ko tagg ci mën a jéggale, ci yaatu dënn, ci mën a maslaa, ci mën a jëflante jëflante bu rafet ak ñi mu àndal, ak di waxtaan ak ñoom, di concerté wu ak ñoom. Kon ci jikko la ko tagg ba tey. Fi muy waxee ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Ab yonente ngi nii boo xam ne lépp loo xam ne coono la ci yéen, lu koy metti lay doon. Ku xër ci ngeen tege ci yoon wu baax la, waaye it nag ku am ñeewantu, ku am yërmande la ci mboolem jullit ñi. Ci jikko la ko sun borom taggee. Seyd Alxaaji Malik Si bu Tiwaawoon ba mu koy tagg ca miim yàmba di xilaasu zahab, lan la wax? Min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya yawma musdahimi. Maanaam mboolem luy jikko ju baax, luy melokaan bu baax rek, la ca gën la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee. Sëñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa bi mu koy tagg lan la wax? Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami. Gis nga ba tey ci jikko la ko taggee. Kon mbokk yi, ku la gën jikko moo la gën. Tukkulóor ba, pël ba, séeréer ba, joolaa ba, wolof ba, kenn gënu ci kenn. Ku la gën jikko moom moo la gën. Ku la gën jikko moom moo la gën. Mbokk yi, kaddu yi day nga xam ne Ibrahim Diallo wala Ibrahim Aydara mi yëkkati na ko jëmale ko ba tey ci waa der bu ñuul, nga xam ne sax moom jéggi na ay olof, waaye dafa wëlbatiku sax nag laalaale ñi nga xam ne ñoo amee der bu ñuul. Mbokk yi, Yàlla sun borom day daa bokk ci ay kiimtaanam wuute gim ñu wuutele ci suñuy làkk, waaye wuutele gim ñu wuutele ci sunu ay couleur yaram. Wa min ayatihi ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Loolu ci ay kiimtaanam la bokk moom Yàlla suñu borom. Te der bu ñuul du tax nit ki dese, du tax nit ki am mal compréhension. Wa laysa yujibu sawaadul jismi safahata al fata wa suu al fahmi, loolu la sëriñ bu mag bi waxoon. Waaye der bu ñuul du tax nit ki ñàkk a am ab cër bu kawe. Wa laysa yujibu sawaadul jismi adama al fawzi wala adamu al fawzi bi azimi al qist. Loolu la sëriñ bu mag bi waxoon ba tey. Doon na wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi jàng sama way wii, wala bokk nekk gi ma nekk ci der bu ñuul bu mu tax nga ñàkk a jàng wala nga ñàkk a jariñoo sama téere bi, te boobu ma nga ca Masaalikul Jinaan. Ndax nee na ki gën ci nit ñi fa Yàlla mooy ka ca ëpp ak ragal Yàlla, waaye du ko xonk, du ko weex, du ko ñuul, du ko sokolaa. Wala yasuddaka wala yasuddannaka mada al azmani an aqdihi kawni min assudaani id akramu al ibadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Bokk na ci lim doon wax lim doon ñaan boroomam, waj'alni bi jaahihi siraja kulli aswad. Yow Yàlla, ci barke, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nang ma def ma nekk projecteur bi leeral képp ko amee der bu ñuul. Waaye jéggi na foofu, am na feneen fu muy waxee ne waj'alni dahra bishra al xumri wa suud. Diirab jamono yooyu Yàlla nang ma def ma nekk mbégtem nit ñu xonq ñi ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy nit ñu weex ñi, nit ñu xonq ñi ak nit ñu weex ñi ak nit ñu ñuul ñi, naa nekk seen mbégte. Kon yëkkati ay kàddu yu mel nii jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo amee der bu ñuul, ak ñaata ñoo amee der bu ñuul tey ci àdduna bi. Kàdduy saaga la, kàdduy xastale, Kaddu yu ñaawa ñaawa ñaaw la yoo xam ne ñaaw gi foo ko takk wees na ko. Ak la nga xam ne sax moom la askane la Seydi Alxaaji Malick Si, te gëmuñu ne Seydi Alxaaji Malick moo ko wax, waaye ay sos la yum ko sosal, ay tuuma la yum ko tuumaal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar. Ku ma fenal day da tay ko, na nga xam ne am nga barab ca sawara. Te al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yonent yooyu. Kon kaddu yi kaddu yu bon la, kaddu la yoo xamante ni si kaddu yu ñaawa ñaaw la, kaddu yu yées la. Te it nag nañu bàyyi xel ne nit ñi ci li ñu rawantee mooy ci xam-xam ak diine, waaye duñu rawantee ci ay xeet, duñu rawantee ci ay làkk, ndax làkk yi moyen de communication la. Xeet yi wuute gi ñu wuute loolu mottalante la, waaye nit ñi li ñu rawantee mooy ci xam-xam ak ci mbaax. Sëñ bu mag bi nee na woon: waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira la bintisaabihi liman qad fadula min jihati al ansaabi ummin wa abin fa fihi majtahid maa taaddubi, wala kem ni ko sëriñ bu mag bi waxee ca téeréem boobu di Nahju Xadaa il Haaj. Kon nit ñi ci mbaax la ci rawantee. Te it nag wax gi mu wax ne nit ñu ñuul ñi lépp luy lu bon ci ñoom la fekk baax, maanaam daal kañaan ak soxor ak nangam ak nangam, yooyu yépp ci ñoom nga koy fekk. Moo tax mënuñoo jëm fenn. Kaddu yu ñaaw la, waaye kaddu la yoo xam ne it day wane ne kii di wax nii jëngut, wala am njàngam bënnut, wala ab gëstoom bënnut, xëy na lay loolu la mën a jàpp. Mbokk yi, alquran al karim bi muy wàcc ci barab yim doon wàcc ca Makkatal Mukarrama ak ca Madinatul Munawwara, ci ñim doon wàcc duñu woon ay nit ñu ñuul, wala ña ca nekkoon ay nit ñu ñuul ay benn benn lañ. La ma bëgg a wax mooy nit ñu weex ña ñoom ñoo notoon foofa. Waaye xoolal ak kañaan ak rëy ak ngistal ak noteel ak réer ak cànkute ak nay yi yépp alquran al karim indi na ko ŋàññi ci ay nit. Te nit yam doon ŋàññi ci loolu manees naa wax ne nekkuñu woon ay nit ñu ñuul, ay nit ñu weex lañ doon, wala la ëpp ca ñoom duñu woon ay nit ñu ñuul, ay nit ñu weex lañ doon. Donte alquran moom al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab, jublu maa wax ci wàllu nit ku weex, waaye dama bëgg a wax ne ay kañaan ak ay soxar ak ay nangam yooyu foo man di dem ci adduna bi, xeet woo man di dem ak couleur boo man di dem man nga ko fa fekk. Bal ñi ko alquran njëkk a melal sax manees naa wax ne ñooñu duñu ay nit ñu ñuul. Yonent yi Yàlla yónni kenn xamul nuñ toll, bari nañ lool, waaye minhum man xasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Am na ci ñoo xam ne Yàlla nettali na leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ñoo xam ne nettali wala leen seen mbir. Boo xoolee yonent yooyu yépp manees naa wax ne Yàlla daf leen yónni ci aw askan woo xamante ne si der bu weex lañ amee woon, wala bokk ñu ci Yàlla yónni ci askan wu amee der bu ñuul. Loola ab gëstu la laajaat kon bu xóot a xóot. Te la taxoon mu yónni leen ci askan yooya mooy ak mbon, ay jikko yu baaxut, ay jikko yu bon daf fa nekkoon. Suñ borom yónni yonent yooyu ngir ñu génne leen ci loolu, indi leen ci ak mbaax, indi leen ci ak mbaax. Kon daal nañu bàyyi xel ne kaddu yi daal mbokk yi kaddu yu doy waar la, kaddu yu ñaaw la, kaddu la yoo xam ne mën naa indi lu ñu tuddee instabilité, maanaam réew mi dal gi mu am, kaddu yi mën naa tax mu ñàkk ko. Réew mi jàmm ji mu am, kaddu yu mel nii mën naa tax mu ñàkk ko. Te seetlu nañ nag ci at yii nii daa nekk kaddu yu mel nii li muy yëkkati ku bari na. Am na koo xamante ne si ci wàllu xeet yëkkati woon na ba wax sax ay wàllu jaaseeg ay wàllu ngànnaay, kooku dañ ko bàyyi noonu mu dem, kenn waxu ko dara. Am ku fi génnoon saaga aw askan wu lëm, kooku dañ ko bàyyi mu dem noonu, kenn waxu ko dara.
Am ñoo xam ne dañuy génn di saaga ay gëm-gëmu jàmmoor, ñooñu ñu bàyyi leen, kenn waxu leen dara. Kii génnaat di saagawaat aw askanu lëm, waaye di saagawaat mbooleem Afrique laa mën a wax. Kii day bu fekkee mbir yi dañ koy bàyyi nii muy doxe nii, sunu njiitu réew jëlu ci ay matukaay yi nga xam ne moom la ci war a jël, ànd koog ñi nga xam ne ñoo yore wàllu yoon, te ña yore wàllu yoon moo leen yilif. Bu boobaa lii day mën naa jëmale réew mi foo xamante ne si dëgg-dëgg du baax. Te it nag li gën a doy waar mooy ku wax la ngay wax ci ay caaxaan ba pare da ngay wëlbatiku daan ne maa ngi jégglu. Da ngay wax lu la neex, def lu la neex ci réew mi, boo wëlbatikoo ne maa ngi jégglu. Mbokk yi, kii di wax di Aïdara mii, nañu bàyyi xel ne jëmm la joo xam ne day mel ni ki daal warees na ko yedd, waaye jëmm la joo xam ne it warees na ko woolu it nag jéem koo teg ci aw yoon nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.